من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده.
Màggal gi ndeysaan
Waaye loolu lay seere, loolu lay seere ci yow.
Màggal gi ndeysaan ñëw ko ci kër gi.
Sama doom du ko du ko woowee mu ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Sama doom rek du ko
Te li ci ëpp solo it te mooy li ci jiitu mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Ba jare sëñ bi nga Sëriñ Moodu dina yaakaaroon ba dénk la. Nga defe ko nii moom da nga da lay wóor dafa ne xolam sedd na ci. Loolu jaral na ko bu doon leneen.
Loolu rek moo doon suñu yéene.
Ok, xam naa maa ngi lay siyaare bu baax. Comme ni mu waxee ci teewaayu Sëñ Abdou Fatah moom moo yebal teew, waaye moom it wax dëgg Yàlla suñu rakk la bu baax yoo xam bañ ko xamee. Lenn rek lañ xamoon ci moom mooy ab yar ak teggin. Te li gën a jafe moo di mooy yar ak teggin. Ñu bari daje ci yow, ñu bari di la tudd te yàqul dara ci sa yar ak teggin. Loolu ñu bari duñ ko mën.
Waaye loolu rek am solo.
Waaw, loolu moom naka jekk dañ ko xamoon ci moom. Ñu ngi ñaanal rek nga ñaan ko, nga ñaanal ko te ñaanal ñu sañ nañ laa ñaanal. Sëñ Abdou Fatah bi ñu masaan ak dem Serigne Saliou, mu naan ma wa aatul buyuuta min abwaabihaa, lam koy wax ak lam koy jox lépp man la koy wax moom. Lam koy jox man la koy teg sama loxo ma teg ko ci. Daf ma daan wax na ma neel sëñ bi kenn ku ne sañ ngaa ñaanal sa waajur sa barke maam. Ñu ngi koy ñaan suñu barke maam mu yàgg ci waaye ñaan barke ñu ngi lay ñaan suñu barke maam nga yàgg ci.
Waaw, suñu moo doon daal liggéey suñu Fall ba mu gërëm.
Waaw wallaay.
Ma am tawfeex ci moom. Te yow di jur gim la jur rek. Du jur gim la jur. Waaye Yàlla daa defal tawfeex ci moom. Mu bëggoon lool. Ba yóbbu la ci waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaye loolu itam daa doy. Muy baax baax. Te Sëriñ Tuubaa daa wax naan seenu bëgg ci yéen moo ëpp solo, waaye du sama bëgg ci yéen. Seenu bëgg ci yéen.
Yeneen bi rek laay xool rek moo tax laay laay jéem a ci jéem rek.
Waaye nag li ci am solo te nga war
Xam naa mënu ci waaye jéem.
Rafetal njort bu baax. Ndax da nga am ci moom tawfeex. Ak cofeel Yàlla ko def sa digg moom. Waaye da nga ko liggéey ci nekkam ba mu gërëm. Ginnaaw ni day mel ne lam la yéene woon gis nga ko. Te wóor na ma ne it rafet naa njort ci moom. Loolu jaay dox ci kanam bi day gën a baax.
Alhamdulilah. Yéen ñi ngi leen sant bu baax nag seen taxawaay, ndax taxawaay bi ñu taxaw bu suñu mën nekkoon mënut a suñu borom même fay daal ña leen fay te mottali seen yéene ba li ngeen bëgg a jël Sëriñ Tuubaa lépp ngeen def.
Ñu itam mënul laa fay ndax Wóor na ma ne xam nga
Barke Sëriñ Tuubaa. Déedéet, déedéet, wallaay Yàlla seedal loolu. Wallaay suñu borom dañ ko mu xam ne loolu.
Te muy dëgg ci yow.
Te lépp lépp mu ci yéen la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Suñu kilifa yu baax yi fi teew ak mboolem mbokki taalib yi fi teew, ñu jël suñu nuyoo ci turu képp koo xam ne maanaam waajur la, njabootam nekk ci daara ji. Ñu jël nuyoo bu sell teg ko ci loxo Sëñ Maxtaar Mbàkke, mu jotal ci mboolem njabootu Sëñ Tuubaa bi fi nekk. Ginnaaw ba ñu sante suñu borom, sant Sëriñ Tuubaa, di ñaanal Sëñ Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak taalib yépp. Kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon, kàddu cant, ndax it dañoo doon ay jullit, fas yéene doon ay taalib Sëñ Tuubaa, nekk ci keppaaru Sëñ Tuubaa, te ku nekk xam na Sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Ñu fas yéene nag barkeeloo ci li sëñ bi taxawal ci Alxuraan, jël suñu njaboot indi ko fii ngir rek matale suñu yéene.
Kon ci kaw loolu ñu sant Sëñ Maxtaar cant goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye am fu mu yem, maanaam mu law ba ci mbooleem sëriñ daara yi nekk ci daara ji ak ñiy jàppale sëriñ bi ci anam yi yëpp ngir suñ njaboot gi njàngu Alxuraan mën a doon ci anam yu kawe njort. Kon ci kaw loolu ñuy sant bu baax ba ci mboolem taal, maanaam waajur yu dong yi yëpp, ndax it Sëñ Tuubaa li mu wax, yoonu saa salaam jàngale ko dafa doy sëkk. Day salaam dafa wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa xam lu alxuraan wëlbatiku di ko jàngale. Kon loolu war naa tax ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci fonkaat alxuraan. Sëñ Tuubaa waxaat ne téere alxuraan bii ne huwal huda wa siraatul mustaqimu lana tuuba li shaxsin xad kaana bihi muxtasima. Mu ne téere alxuraan bi mooy ak njub, mooy yoonu jub bi nga xam ne ku ci ngoy di nga am texe. Kon yaakaar na képp koo xam ne Yàlla bind la wàcce kaw suuf rek, mooy da nga ñëw fii pour sàkku ak njub. Te it njub boobu dafa am yoon boo xam ne dañ laa tegtal nga jaar fa, mooy alxuraan. Kon dañu fas yéene rek nekk ci keppaaru Sëñ Tuubaa, maanaam xeeñcu li nga xam ne wax na ko. Am na feneen fu muy naan maasikan bil kitaabi maska daririn bi jadi qaidil basiri muini. Sëñ Tuubaa dana dafa wax ne ni mu demee ak alxuraan mooy gumba gi mi nga xam ne mënul gis, jël aw yet jox ko njàccaar pour mu gindi ko. Sëñ Tuubaa noonu la demee ak alxuraan. Kon dañoo nag ci keppaaru alxuraan rek, nekk ci keppaaru Sëñ Tuubaa, noonu rek lañu fas yéene maanaam teg suñu njaboot ci loolu. Ci kaw loolu rek ñu ngi sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ñu ko tàmbalee rek ci sant suñu borom mi nga xam ne moo garanti woon ne alxuraan moo ko fi wàcce te moo koy sàmm. Sàmm googu nag du fi yebal ay gendarme ñu koy téye wala ay policier, waaye ci ay dënni nit la koy def. Loolu mooy li nga xam ne moo tax daara ji jóg. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo waxoon ne ki gën ci jullit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Di sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne it dëkk bii bi mu koy sanci dafa ñaanal suñu boroom mu defal ko ko muy barab boo xam ne dañ fiy sàkkoo xam-xam waaye di fi jàngale. Wa ja'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi ba mu jeex. Sëriñ Maxtaar wax ne it ginnaaw bu sante Yàlla, daara ji li tax rek mu taxawal ko ñetti mbir rek la. Daara ji dafa bokk ci loo xam ne lu mu taxawal loo xam ne daf koo tuddee mu jamaaw Cheikh Mouhamadul Fadil, mu jamaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil, maanaam complexe Cheikh Mouhamadul Moustapha Fallou. Complexe boobu nag dafa am ci biir ay xaaj. Daara ji benn la ci xaaj yi. Am na ab jardin d'enfants islamique, war naa am école, war naa am école spéciale, ay classe spéciale yoo xam ne pour xale yi mokkal alxuraan. Daara ji it sëñ Maxtaar wax ne rek li tax mu taxawal ko ñetti mbir rek la. Bu njëkk bi mooy yéene jooju Cheikhul Khadim amoon ci dëkk bi, bëgg mu doon dëkkub xam-xam, bëgg mu doon dëkk boo xam ne dañ fi jàngale ak di fi yare. Mu xam ne tool boobu am na waar woo xam ne am na ci sas moom, mu tàmbalee daara ji def ko muy aw sasam. Waaye it def ko ngir mottali yéene waajuram Cheikh Mouhamadul Moustapha Fallou mi nga xam ne Sëñ Cheikh Sëñ Sidi Muxtaar mi doon wax léegi, wax na yéene yu rëy yi mu amoon ci jàng ak jàngale, ba amoon sax yéene taxawal jànguwaay bu rëy rëy ba tàmbali woon ko sax. Sëñ Maxtaar xam ne loolu it waar la woo xam ne am na ci sas wu mu ci war a bay, mu tàmbalee lii. Waaye ak nag lii lépp tombeek woote bu rëy bi nga xam ne Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote na ko ci ñëpp delluwaat ci xam-xam, ci jëmmal bëgg-bëggub sëriñ bi, ba wax ne sax nañ ko ñëpp taaw mu jóg ca kaw te bu mu laal suuf. Sëñ Maxtaar wax ne ñett yooyu muy jëmmal bëgg-bëggub Cheikhul Khadim, mottali yéene waajuram ak jëfe ndigalu Cheikh Muntaxa ak jàppale ko, moo tax mu taxawal daara ji. Daara ji it ci xamle ko rek ci lu gàtt, daaray alxuraan la joo xam ne ñu ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadul Moustapha Fallou. Ñetti jubluwaay rek la daara ji am yoo xam ne mooy jubluwaay yi ñu bëgg a def ci xale bi. Bu njëkk bi mooy ñu jàngal ko alxuraan, alxuraan ju wér te set. Ñaareel bi ñu boole ci alxuraan jooju ñu jàngalaale ko bind ba mën a bind bu wér, ndax xam ngeen ne daaray internat yi léegi bokk na ci jafe-jafe yi ñu am mooy jafe-jafe yi bind. Daara ji ni ñu fi jàngee alxuraan, bu ñu wàccee noonu la ñuy jàngee bind. Ñetteel bi nag mooy ñu def ci ñoom ay jikkoy lislaam ak jikkoy murit, jikko yoo xam ne rek dana tax ba fépp fu ñu dellu bu ëllëgee nit ñi, société bi dana leen mën a jariñu, danañ leen mën a jariñoo te danañ mën a jariñ société bi ñoom it. Loolu mooy jubluwaay yi nga xam ne moom la daara ji am ci xale yi. Riwaaye bi ñu fiy jàngale it mooy riwaayatu Warsh, alxuraan ji nga xam ne moom lañ xamoon fii ci gox bi démb ak bërki démb. Riwaayatu Warsh la ñuy jàng ci daara ji. Yaakaar naa ne xale yi jàng feeñ na ci. Daara ji it ni ñu fiy jàngee mooy gaaw la ñuy jàng ba àllarba, ni ñu koy defee ci daara yëpp. Danañ jàng njël, jàng suba, jàng ngoon, jàng marax. Ci loolu it alxamis ak àjjuma ci la ñuy jàng xasida Cheikhul Khadim yi Ak lenn lu ñu leen mën a sax ci tarbiya, ci yarub lislaam, ak lu mel ne tàggat yaram yi nga xam ne xale yi doon nañ ko wane fii léegi. Daara ji programme boobu la ñuy jàngee. Képp ku fi bëgg a indi doomam it, daara ji dafa am ay charte. Waaye nag daara ji, bu ngeen gisee dongo yi toll nii ñu toll, mooy dañ koo limité. Moo tax dañ koo limité lim bi. Dafa am foo xam ne bu ñu fa àggee dañuy taxaw. Loolu moo tax dongo yi am lim boo xam ne duñ ko weesu, ndax qualité bi lañ jiital ci quantité bi. Loolu moo tax ba képp ku fi bëgg a indi goneem, dañuy wax ne bu dee kuy tàmbali ci wàllu at, faaw xale bi dana am 6 at. Bu dee xale boo xam ne dafa jóge ci jeneen daara it, du ñëw ñu tàmbaleel ko fa mu yemoon, waaye bu ñëwee danañ ko natt ba xam àlluwaam nu mu demee, mu tàmbalee ci ña nga xam ne ñoo ko doon natt. Loolu lañ gis. Waajur wi bu koy indi, dana indi kayitu juddam, dana amit kayit woo xam ne danañ ko jox waajur wi mu signé ko, maanaam muy kàddu gi nga xam ne mooy dox diggante daara ji ak waajuru xale bi ci charte yi nga xam ne moom la daara ji di liggéeyee ba waajur yi xam ko. Ak it nag saa bu weer dee xale bi joxe 4000 ak jënd ñaari yére yoo xam ne moom mooy yi xale yi sol. Daara ji amul inscription. Inscription bi sëñ Maxtaar dafa wax ne dañ ko maye. Xale bu fi ñëw du indi inscription, matelas booy tëddi doo ko indi, sëñ Maxtaar moo ko jaayante. Ci loolu it mën naa cee seere ne fay gii ñuy fay 4000 par weer it, ku ne xam ne ne daara yi li ñuy fayeeku ci dëkk bi ëpp na loolu. Ku mel ne man mi ak sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi bokk nañ ci ñi tax ñuy fay ci daara ji, waaye sëñ Maxtaar dafa amoon yéene gàddu lépp ne bu kenn fay ci daara ji. Waaye ñun ñi ñoo ko forcé, wax dëgg nag, wax ju xëccoo bu xaw a dëgër la woon sax, mu doog a nangu. Ñu ne ko nag liggéey bu ñuy liggéey lislaam, buñ koy taxawal dañ koy taxawalee noo xam ne buñ ci wutut xaalis it, liggéey bi dana mën a nga gàddu boppam ba tax mu doon lu mën a wéy. Ñu ne woon 6000, mu ne déedéet, ñu ne juróom, mu ne déedéet, ñu ne ñeent, dane woon déedéet sax, ñu ne ko foofu lañ mën a yem. Loolu moo tax ba daara yi ku fi ñëw ñaari blouse lay jënd, weeru dee mu joxe 4000, li ci des lépp daara ji moo ko gàddu. Sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi jàngale it, ay charte ci lañ leen di jëlee. Bi ci jiitu mooy li ñuy jàngale fii ci daara ji, sëriñ bi day doon ku ko man bañ natt ko ba xam ne kii li ñu fi bëgg a jàngale mën na ko. Ñaareel bi ci wàllu jikko, day doon koo xam ne ay jikkoom tolloo naag, niroo naag, méngoo naag liñ bëgg a def ci gone yi nga xam ne moom lañ fi indi, te mooy yarub lislaam bu wér. Waaye it sëriñ boobu danañ ko wax charte daara ji, mu signé ko ba nangu cee wéy ni nga xam ne noonu la ko daara ji bëggee. Loolu mooy ni ñuy tànnee sëriñ daara yi. Bu dee ci daara ji it, ñi ngi tegoon xeer wi bisub àllarba 12 ci weeru koor ci atum 1438, tolloog 7 juin 2017. Ci lañ tegoon xeer wi, tàmbali ko. Biñ demee ba 2019 ci weeru juillet ci la daara ji àgg. Dongo yi fi njëkk a ñëw, ñi ngi fi ñëw bisub dimanche 4 fan ci weeru Zil Qa'da 1440, tolloog 7 juillet 2019. Kon ci 2 at ak 10 weer ci lañ tabax daara ji. Ba tey jii nii ñu nekk ci weeru safar, 11 ci weeru safar, di 8 septembre 2022, xale yi am ci ñu mokkal ñoo xam ne am nañ fi 15 gone yoo xam ne dañoo wàcc te mokkalaguñ, mooy ñi njëkkoon di tari sol yu baxe yi, ak ñi nga xam ne juróom-ñaari xale la yoo xam ne ñoom dañoo jàng ba mokkal. Kon loolu di loo xam ne it tawféex feeñ na ci bu baax, ndax daara ju ñuy ubbil Cheikhul Khadim, daaray alxuraan, buñ ko tàmbalee ci weeru koor, tàmbale nañ ko ci weeram, ndax alxuraan ci weeru koor la wàccoon, inna anzalnahu fii laylatil xadr. Waaye buñ ko tàmbalee ci le 7 juin, muy bis bi nga xam ne ci lañ ubbi woon jumaay Tuubaa ji. Te lii may wax yépp moom du yuñ xalaatoon sax biñ koy def, waaye yu suñu borom def mu tombeel noonu rek, ba buñ demee ba weeru safar nag, ñi fi njëkk a mokkal alxuraan tey ñu di leen génne ci weer wi. Tey jii kon ñu am fi juróom-ñaari gone yoo xam ne jàng nañ ba mokkal. Juróom-ñaar yooyu, ñeent ñëpp fii lañ dalee iji ci daara ji, fii lañ dalee iji moom. Kenn ki Sabbihisma la tàmbalee fii, keneen ki Suratul Anbiya, keneen ki Xaala alam aqul lakum. Ñoom juróom-ñaar ñooñu foofu lañ tolloon bi ñu ñëw ci daara ji. Ñeent ñëpp moom fii lañ tàmbalee iji ci daara ji. Ba tey ji suñu borom defal leen xewal ñu jàng ba mokkal. Bi ñu mokkalee it, dañ leen a génne daara ji, yóbbu leen ci yeneen daara, ñooñu natt leen ba gis ne ñii seenu mokkal rafet na, ñu doog a taxawal bis bi, ñu barkeelu tuuti rek, ñu jox leen seeni lijaasa. Kon loolu rek mooy lu jëmoon ci xam ne daara ji. Bi ci mujj rek, kàddu yi cant lay doon yoo xam ne Sëriñ Maxtaar waxoon nañ ko jotali ci lu tënku rek lay doon. Kàddu yi cant yoo xam ne daf koy tàmbalee ci di sant mbooleem ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fii ci jotaay bi, di ci jiital kilifa yi, njabootuk Cheikhul Khadim gépp, mu di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay. Démb ba tey ñi ngi fiy ñëw di bokk ak moom bis bi, ngir lii lu ñëpp bokk la. Ginnaaw bu santee mbooleem waa kër Cheikhul Khadim gépp it, nee na mi ngi fàttaliku di ñaanal bu baax ak di delloo njukkal Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fallilou mi nga xam ne mooy waajuram, nga xam ne moo ko tegoon ci dëkk bi. Bi mu ko fiy teg, amoon ay yéene yu mu amoon ci dëkk bi, moo taxoon mu teg ko fi, ak yaakaar yu mu amoon ci moom. Nee na mi ngi koy delloo njukkal, di ko fàttaliku, di ko ñaanal, tey ñaan lépp lu ñu fi def ci alxuraan, tuyaaba jëpp suñu borom jottali ko yool bi fa mu nekk.
Te dolli koy ngërëm te dolli ko barke. Nee na it mi ngi sant bu baax ki nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou, muy sëñ Jili Mbàkke. Mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Lépp lu mu nekk ànd na ci ak moom, li muy def lépp ci ndigalam la koy def. Mi ngi ko ci ñaanal fu mu toll, di ko jàppale ci biir ak ci biti. Mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Nee na it mi ngi sant magam sëriñ Ahma, mi ngi koy sant bu baax a baax, ndax liggéey bi lépp jàpp na ci ci biir ak ci biti. Sëñ Maxtaar nee na mi ngi koy sant, di ko ñaanal. Di sant bu baax mboolem njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Fallou gépp, nee na mi ngi leen di sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil gépp, mi ngi leen di sant. Nee na di beral kàddu cant yi, di beral kàddu cant bu baax waajuram sëriñ Abdou Fatah Mbacke mi nga xam ne ñoo bokk nekk fii. Baayam la, sëriñam la, kilifam la, kilifaam la goo xam ne mate na ko sëkk, jàppale na ko bu baax. Nee na bi mu demee di ko waxi bis bi sax, sëriñ Abdou Fatah da ko ne woon day ñëwal boppam, moom moo ko teggil na ko bul ñëw, mu ne ko kon dina yabal njaboot gi ñu ñëw. Nee na mi ngi koy ñaanal gudd fan, di ko sant, di ko gërëm, di wax, di seeral ñëpp taxawaayu rafet yi nga xam ne mi ngi ko koy taxaw. Di ñaanal bu baax it nee na waajuram boo xam ne ñoo bokkoon nekk fii, muy sëriñ Abdou Samad moom sëñ Fàllu, di ñaan suñu borom dolli ko ngërëm fa mu nekk, nekkaay nekkin wu rafet lañ fi nekke woon, moom it mu mat ko waajur, nekk jëwriñam, nekk sëriñam. Mi ngi koy sant, di ko seeral mbooloo mépp, tey ñaan suñu borom dolli ko xéewal fa mu ne. Bu loolu jàllee it, nee na mi ngi sant bu baax mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp, di sant sëriñ Bachir Mbacke mu sëriñ Abdou Khadir. Li màggal gi xat-xat, démb ñëw na fi, ngoon gi yëpp fi la nekk, visite daara ji, diglu xale yi ñu jàng, moom sax moo njëkk a diglu gone yi, ñaanal leen. Nee na mi ngi koy sant, di ko gërëm. Di sant bu baax it nee na soxna Xawa Gajaga mi nga xam ne mooy waajuram mu jigéen, di Baay Faalu sëñ Modou Moustapha Mbacke Fallu. Nee na xam na ne Cheikhul Khadim rek lay xool ci moom, donte mooy waajuram. Mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, dolli barkeem, te dolli ko xéewal, te dolli ko wér. Mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Nee na di sant soxna Muslim Mbàkke magam mi nga xam ne moom mooy ndey daara ji. Daara ji moom soxna Muslim mooy ndey daara ji. Fu mu toll mi ngi leen di jàppale, fu mu toll mi ngi leen di nemmiku. Sëñ Maxtaar nee na mi ngi koy sant bu baax a baax. Di sant sëriñ Cheikh Mbàkke Amdi mi nga xam ne bi ñuy ubbi daara ji it moo fi njëkkoon a nekk jiite ko, ba tey jii mu ubbi daara boppam, waaye ba léegi mu bokk ci njaboot gi, bokk ci daara ji, di ci jàpp. Sëñ Maxtaar nee na mi ngi koy sant bu baax. Di sant bu baax Cheikh Sidi Muxtaar Ka ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko, mu tënk lool, nga xam ne dañ koo tënk sax, waaye li mu ci wax rek ab yóbbal la buy wane dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañ bëggoon mu wax ko rek, te mooy sëñ Modou wàccuwaay bi nga xam ne joxoon na ko xam-xam, joxoon na ko yar, joxoon na ko teete njaboot gi. Mi ngi koy sant bu baax ci jàppandal gi, ndax bi mu ko waxee it da koo xamal ne ko mbir mi yëfam la, te lu mu ci def boppam la ko defal. Nee na mi ngi santeen mboolem wëllëre yi nga xam ne teew nañ ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, mi ngi lay kañ, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci sa teewaay. Di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi koy jàppale. Di sant bu baax it ñëpp mboolem waa daara ji nag, mi ngi leen di beral kàddu yu cant, ndax moom mënoon naa taxawal daara ji, waaye liggéey bi bu melee nii tey, ñi nekk ci biir daara ji ñoo ko waral. Buñ ne ñi ci biir daara ji nag, da koy tàmbalee ci jàngalekat yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo jàngal gone yi bañ mokkal. Xam na ne liggéey bi liggéeyub lislaam la, dañ ko ànd rek bokk, moom moomu ko, ñoom moomuñu ko, liggéeyub suñu borom la, ñu ànd ko. Nee na noonu rek lañ ko jàppee, moo tax mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Di sant mbooleem waa daara ji nag, moo xam ñi saytu bagaas yi la, moo xam ñi toppatoo cetu gone yi la, moo xam ñi toppatoo li gone yi di xéewloo la, moo xam ñi leen di jàngal tàggat yaram, wala ñi leen yor ci njàngum xasida yi, ñëpp mi ngi leen di sant, ndax ab équipe la boo xam ne rek kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne li nga yor mooy li munta ñàkk ci mbir mi, su ma ko defut rek mbir mi du baax. Ñoom ñëpp mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom fay leen yiw bu bari. Nee na ci lislaam lañ daje, ci toolu suñu borom lañ daje, mi ngi leen di ñaanal, ñaan suñu borom defal leen gërëm ñoom ñëpp. Mi ngi sant bu baax it waajuri gone yi, ndax ñoom ñoo wóolu daara ji, bi daara ji ubbee daara ji, bi mu ubbee daara ji wut ay jàngalekat ak lépp, ñoom ñoo ko wóolu nag indi seeni doom. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay ak yitte ji nga xam ne jox nañ ko daara ji. Di sant bu baax mboolem dëkk bii di Tawféex, nga xam ne ñi fi nekk ñëpp, waa dëkk bépp, sëñ Maxtaar nee na mi ngi leen di sant. Di sant daayira bi nga xam ne moo ne fii ci dëkk bi, muy daayira Tawféex, ci seen taxawaay ci daara ji, ci seen taxawaay ci lépp loo xam ne rek daara ji yittewoo na ko, mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant daayira donga yi tarbiya yi nga xam ne ñoo nekk ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fallou, mi ngi leen di sant bu baax nee na ci seen taxawaay ak ci seen yitte. Di sant presse bi nga xam ne it ñëw nañ fi ngir fésal liggéey bi, ndax it xëy na mbooloo mi fi teew nii li koy topp sax moo ëpp fuuf. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Di wax ne it foofu la daara ji toll fi mu ne, waaye jubluwaay yi nga xam ne am na ko fii ci dëkk bi, bokk na ci fii ñu nekk mu tabax fi jumaa insha allahu taala joo xam ne Néegub Yàlla lay doon. Ñu koy ñaanal suñu Borom defal ko ci tawféex ba mu àgg ni mu ko bëggee. Muy wax ne loolu balaa yàgg rek, incha Allah, fas na ko yéene tàmbali. Di wax ne daara ji it, complexe bi am na yéene taxawal daara joo xam ne taxawal ab jardin d'enfants islamique boo xam ne programme bañ fay jàngee sax yaxal nañ ko ba noppi, ubbi ko rek moo ci des. Balaa yàgg dara danañ ko ubbi. Danañ ubbi it ay classe spéciale yoo xam ne ngir xale yi mokkal ñu mën leen a jàngal njàng mu gaaw moo xam ne dañ koy taxañ ba danañ mën a gaaw a am certificat, te gone yi dugal école ci wàllu âge duñ leen raw. Nga xam ne lu ñu waroon def 2 at, xëy na ci benn at lañ koy def. Loolu bokk na ci projet yi nga xam ne fas na ko yéene taxawal balaa yàgg, ak njàng mu yaatu moo xam ne nag moom école bu mag boo xam ne day tàmbalee ci CI ba ba muy àgg bac, muy ci classe bi njëkk ba fa ñuy wutee baccalauréat. Loolu bokk na ci yéene yi nga xam ne it am na yéene taxawal ko balaa yàgg dara. Kon ci tënk rek, loolu mooy kàddu yi Sëñ Maxtaar waxoon nañ ko yëkkati, muy xamle daara ji ak sant mboolem yi nga xam ne nag ñi ngi koy jàppale. Di sant bu baax Sëriñ Saliou Seck, moom it di taalibeem, waaye di koo xam ne moom la doxalee digganteem ak waa daara ji, mu ciy taxaw taxawaay bu rafet. Mi ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Sëriñ Maam Sëriñ Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lakram, moom ku xam Sëñ Maxtaar ñoom ñaar la xam loo fu mu toll mi ngi koy jàppale, ne ñoo bokk liggéey bi. Mi ngi koy sant di ko gërëm. Di sant mbooleem ñi nga xam ne ñëpp teew nañ fi ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew waaye mu xat. Di ñaan bépp jéego bu nit yëkkati rek jëm si ko fii, jëme si ko fii, suñ Borom def ko muy yiw, def ko muy teraanga, def ko muy xéewal. Kàddu yii rek laa waxoon naa ko yëkkati ci turu Sëñ Maxtaar. Lu ci jub rek moom lu jub rek la bëggoon ko ko wax, lu ci dëngit ci man mi la rek, waaye moom lu baax, lu jub, lu tege ci yoon rek la sàkk woon ko ko wax. Ñoo ngi sant ñëpp di jégalu, di sant bu baax kilifa yi nga xam ne yëpp teew nañ fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب.
Su ko defee, xam naa bu yeggalee kàddu kilifa yi fi teew. Xam ngeen ne jataay bi, bi ñu tàmbalee ba léegi, ay kilifa rek ñoo fi daje. Sëñ Moustapha moom sëñ Alaaji Ba.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi yëkkati sunu kaddu di nuyu mboolem ku teew ci jotaay bi. Doon kaddu yoo xam ne nag day kaddu yu bàyyikoo ci suñu kilifa Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha Fallilu. Di am mbégte mu rëy nag, sëriñ bi wax ne mi ngi am mbégte mu rëy ci jotaay bii, ndax pakk bii ñu nekk, ki ko sañcoon di Cheikh Mouhamadul Moustapha Fallilu da koo sañcoon ngir jàng ak jàngale ak liggéey. Kon buñ doxee ba suñu borom def mu am jotaay bu mel nii, jaar ci doomam Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne moom la sëriñ bi tegoon fii, loolu nee na lu muy mbégee la, lu rëy la ci moom. Ndax kat yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne nit bu fi jógee jëfam yépp day dog ba mu des ñett, mooy sadaxatun jaariya, ilmun yuntafau bihi, aw waladun saalih. Ñett yooyu yépp nag dafa daje ci suñu jàmbar ju di Cheikh Modou Moustapha Falilou. Ndax lii sëñ Maxtaar woote tey, ku ne xam ne sëriñ bi mbiram la woon, def na ci yu yaatoo yaatu, def na ci ay liggéey yu am solo. Kon sëñ Maxtaar bu wootee lii continuité la. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant bu baax a baax, mbooleem koo xam ne teew nga ci jotaay bii, jàpp na ne moom nga fi teewal. Moo xam mbokk yi la, ndax gis nañ fi kër yi Sëriñ Tuubaa yi ñu bëri teew nañ fi, ñëpp sëriñ baa ngi leen di beral ak cant, ndax jàpp na ne kat jotaay bii ku fi teew moom nga fi teewal. Gis nañ fi itam mbooleem njabootu ko Sëriñ Fallilu ak waa kër Sëriñ Baara. Gis nañu fi tamit waa kër Sëriñ, maanaam ci gàttal daal mbooleem njabootu kër buntu kër Sëriñ Tuubaa yëpp teew nañ fi. Mu leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu boroom kaddu yi ngi tànk yi ngeen ñëwee ak yi ngeen di delloo, yàlla neen ko suñu boroom defal aw yiw. Di sant bu baax itam sëriñ daara yi nga xam ne ñëpp teew nañ ci jotaay bi. Di sant itam mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàppale Sëriñ Maxtaar ci liggéey bii. Ndax kat Sëriñ Maxtaar, sëriñ bi day seede ne di ko seedeel nag soxna Awa mi nga xam ne mooy suñu wajur ak Sëriñ Axma mi nga xam ne mooy kilifa gi.
Di wax ne sëñ Maxtaar, sëriñ bi mi ngi koy seedeel ci jàpp gu mu koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ Mouhamadou Moussa Fallilou. Lépp loo xam ne wooteel na ko sëriñ Moussa Fallilou, kenn du ko ca man. Loolu nag da koy seede, di ko seedeel mboolem yi nga xam ne ñoo nekk jotaay bi, ndax lii mu woote nii du guléet ci moom. Depuis mu ràññee ko ba tey, boobaak léegi, lépp loo xamante ne bi sëriñ bi woote na ko di ko liggéeyal sëriñ Moussa Fallilou, kenn du ci man sëriñ Maxtaar. Kon mi ngi koy sant bu baax, mi ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñ boroom, Yàlla def ko mag, Yàlla li nga xamante ne bi moom la sàkku fii ci pàkk bu tedd bii nga xam ne sëriñ Moussa Fallilou moo ko sañcoon, tuddee woon ko Yaman. Bi mu fi bàyyi, laataa mu fi bàyyi ko nag, mu ànd ak moom indi ko, dëgal ko fii ngir mu mottali liggéey boobu. Kon sëriñ baa ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko, yokk aw fanam, yokk kàttanam, ba lépp loo xam ne sëriñ bi yéene woon na ko ci dëkk bi mu mottali ko ci barke Sëriñ Touba. Am na ci moom mbégte mu rëy, ndax ci li mu nekk rek la li ko war rek ci la nekk, ndax lii mooy li ñu donn. Ndax Sëriñ Touba dafa waxoon ne kenn du ko donn ci alal, kenn du ko donn ci lu dul téereb Yàlla bi ak liggéeyal sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci loolu lañ koy donn, waaye desu ko donn ci alal, desu ko donn ci wurus. Kon moom li mu donn firndeel na ko. Kon sëriñ baa ngi am ci moom xel mu dal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñ borom, lépp loo xamante ne bi ak bëggam la, suñ borom defal ko ko. Di ñaanal tamit mbooleem ku teew ci jotaay bii, moo xam foo mën a bàyyi ko, li fi da sa jublu, Yàlla na la ko suñu borom defal. Moom amoon na yéene yi teew nag, waaye ku ne xam ne dafa jóge ci ab tukki bi yàggut, moo tax jàppoon nañ ne balaa jotaay bee yëkkatiku sax dana agsi, waaye mu jox ñu kàddoom ngir ñu jottali ko mbooleem ñi fi teew ñëpp. Muy sant bu baax, di gërëm bu baax a baax, di ñaanal ñëpp suñu borom fay leen aw yiw. Lu ci dëng nag ci ñun la, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Xëy na kaddu yi bett nañu, waaye ñu ngi jégalu, lu ci dëng ci ñun la. Waaye li mu yéene woon moom ak li newoon ci xolam pour ñu waxal ñu ko, xam naa tuuti tuuti nañ ci, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex saahir ak batin ci barke borom dëkk bii di Cheikh Mamadou Moussa Fallou. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel. Kon di yëkkati kàddu ci turu noonu ñu ko waxee, kàddu yi sant ak ñaan rek la mën a doon. Di sant bu baax Sëriñ Moxtaar mi nga xam ne mubaadara bu am solo bii moo ko jël, ñëw fii samp fi daara ju am solo ji, ñu jàng fi alxuraan ju rafet ji, ak diir bu gàtt bi nga xam ne wax nañ ne bi ñu sampee daara ji léegi lim bu toll nii mokkal fi alxuraanul karim. Loolu liggéey bu rëy la. Ku xam daara, xam jàngale ni mu demee, da nga xam ne liggéey bu rëy la, yitte ju bare la laaj. Kon Sëriñ Muxtaar, ñu ngi lay sant di la ñaanal sunu borom defal la tawfiq ak taysiir, waaye yokk la kàttan, waaye baril say kem, ndax béréb bii moom lii dangu la laaj. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim mi ko sancoon, sanc fii Tuubaa gu tedd gi, daa ñaanoon mu des di daara. Kon ku fi nekk nag di samp daara, di suuxat daara, yaa ngi ci li taxoon ñu sanc dëkk bi. Kon Yàlla na gën a barkeel, Yàlla na gën a yaatu. Kenn defarul sëriñ bi, kenn defarul diine lu gën yaral ko ay nitam. Doomu aadama yi bu ñu leen yaree bañ nekk ay nit ñu xàmmee, xam seen bopp, xam seen boroom, lu yàqu ci àdduna mën nañ ko jagal. Yar nag mi ngi tàmbalee ci lii mu def ni, jàngal leen alquraanul karim, jàngal leen xam-xam, waaye tàggat seeni yaram bañ mën a amal njariñ xeet wi. Kon Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi te bareel kem yi. Kilifa yi nga xam ne ñoo sañoon fii, Sëriñ Moustapha Falilou, xolam sedd na, ndax mag mu sanc ab sanc boo sañoon boo fi jógee mu dund. Kenn dundalul barab it nag lu gën dundale ko alxuraanul karim. Kon liggéey bu am solo la, ñu ngi la ciy ndokkeel, di ñaan suñu borom gën laa sàmm. Ci turu mbokk yi fi teew yëpp daal, xol sedd na, xam nañ ne ndono li fi mag ñi bàyyi woon, Sëriñ Tuubaa ñëw àggale ko fi mu ko àggale, lu mel nii rek ci lay mën a dese. Ku ci nekk kon ku ne ñëpp la war a sant, ñëpp la war a ñaanal, waaye boo wootee ñëpp war a wusi. Kon jërëjëf Sëriñ Muxtaar, ñu ngi jéggulu ñëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.